Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Na ñoo xam ne seenu nekk kaso, Macky Sall nee na rëccuwu ci dara, te ni ñuy jëflanteeg ñoom ci démocratie yi gën a kawe, noonu lañ jëflanteeg ñoom fii ci Sénégal. Ndax nee na ñun yee yaay ci Pastef la ñu bokk, ñoom ñoo rey ay nit ñoo xam ne seen yoon nekkul ci politique, ci bus, sànni ci ay cocktail molotov ba pare tëj ko ba mënuñoo daw génn. Mu ni xeetu rey nit wu metti woowu mënul am ba pare ay nit jóg naan dañuy manifester ngir ña def loolee ñu bàyyi leen ñu génn. Bi ko journaliste yu Jeune Afrique yi laajee ndax Sénégal démocratie bi du dellu ginnaaw ak liberté yi, lim leen tontu mooy ndax Sénégal su fekkoon ni dictature la, Ousmane Sonko dina ko yendoo saaga ba jant bi so te dara du ko ci fekk. Leeral na itam li tax Amadou Ba mujj doon tànneefu Benno Bokk Yaakaar, ndax nee na moom am na lu mën a for ci bitti APR, am lu mën a for ci bitti Benno Bokk Yaakaar, te itam xabaar yi mu amoon yépp dafa wane ni Amadou Ba moo raw ñeneen ñi ci ay fànn. Ñeneen ñooñu nga xam ne nag dañ ne woon kuñ tànn ñu topp ci te ñu mujj doon candidat, nee na du fi nekk di weranteeg ñoom, waaye nag waxtaanoon nañu ak ñoom bañ ni kuñ tànn ñëpp d'accord ci. Moom Macky Sall mu jàpp ni élection 25 février yii mooy doon élection yi gën a ubbeeku bi Sénégal tàmbalee wote di fal président ba léegi, ndax président de la République bi du ci bokk. Te nee na itam ci lu amul benn parparloo jàpp na ni Amadou Ba mooy favori bi. Bis bu ñu falee nag ki koy wuutu ba noppi ba mu jox ko lenge yi, moom nee na ni Abdou Diouf defoon lay def, génn ci politique ba mu set wecc. Waaye nag dana jublu ci yeneen i mbir yoo xam ne yu ko ñor la, yu ci mel ni leadership di njiit lu mat njiit, ak Afrique place bi mu war a am dëgg-dëgg ci àdduna bi, ak climat bi di jaww ji, ak FMI ak Banque mondiale nan lañ leen di soppee, ndax ni ñuy def Afrique jaaduwut. Li ko gën a neex nag ci 12 at yi nga xam ne jiite na ko réew mi mooy nee na ni mu yolomalee dund gi ni mu daan méttee ci kaw gi, ak yeneen programme yoo xamante ne nii jàppale na ci Sénégalais yi gën a néew doole, waaye itam TER bi di saxaar gu bees gi. Li ko gën a metti mu ni benn programme la boo xam ne depuis Abdou Diouf mi ngi fi woon boobee ba léegi ñu bëggoon mu sotti, musul sotti ba fi mu ne nii. Mu ni bëgg na koo lancé nag bala moo joxe lenge yi, muy mémorialu Gorée.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.